Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag gratin de poisson laa leen indil. Gis ngeen ko, suñu ingrédients yépp a ngi noonu. Ne vous inquiétez pas, dinañ leen ko bindal ci barre d'info bi. Léegi nag li ñuy def mooy dem sauter suñuy jën ak suñuy crevette ak yooyu, defar suñu béchamel, daal di ñëwaat ak yéen ci montage bi. Gis ngeen ko, ñu ngi noonu ci cin bi, laal ci tuuti huile d'olive, daal di ciy def suñuy jën. Gis ngeen ko, comme jën nag tey lot lañu utiliser ak saumon. Keneen ku nekk jën boo am rek mun nga ko jël. Ñu daal di xorom, poobar, daal di ciy def tuuti flocon de piment, daal di commencer di ko sauter. Jarul sax ñu koy sauter lu yàgg yàgg yàgg, comme que day duggaat ci four bi, dañ koy saisir rek ba mu xaw a ñor rek. Gis nga ko nii, ñu daal di koy teggi ndànk, daal di koy sotti ci plateau benn, mën a ñëw jàll ci suñu calamar ak suñu crevette. Gis nga ko, suñu crevette ngi noonu, raxas nañ ko ba mu set, éviter ko. Li ñuy def rek mooy ñëw xorom ko, poobar ko, daal di siy defaat tuuti flocon de piment tamit, daal di continuer moom tamit sauté ko ba mu ñor. Même chose rek, jarul ñu koy sauté lu yàgg, dañ koy sauté à feu vif, ndoxam dañ rek pour mu bañ a dégorger ci suñu gratin. Gis nga ko noonu, ñu daal di koy teggi, jëlaat même poêle bi rek, daal di ciy def suñu beurre, def ci suñu échalote, daal di commencer nag di yëngal suñu beurre, fexe seey ànd ak échalote bi moom tamit commencé di ñor. Bu commencé lax rek, ñu daal di siy def suñu laaj, ñetti doomu laaj nag moom la ñu xolli ba mu kii, râpé ko, daal di ko ciy def. Ah, ci stade bi nag ça sent trop trop bon. Combinaison wu ail, échalote ak beurre moom beneen affaire la. Ñu daal di def ci suñu kuddu farine, daal di yëngal. Gis nga ko noonu, yëngal ba goût farine bi xaw a wàññeeku. Ñu jël suñu meew nag, commencé di ko ci sotti, di yëngal ak énergie nag, di sotti di yëngal, comme ça duñu am benn grumeau. Gis nga ko noonu, yëngal nañ ko, suñu béchamel liis na, amul benn grumeau. Ma daal di ci sotti tuuti crème fraîche. Crème fraîche bi nag mooy ñëw indi onctuosité ak rondeur ci suñu béchamel. Li ñuy def nag mooy xorom ko moom tamit, poobar ko, daal di ciy def tuuti flocon de piment moom tamit. Lii moutarde de miel la, dafa xaw a saf suukar, tem-tem bi ñuy soxla ci suñu béchamel moo ñu koy jox. Ñu daal di laal tuuti muscade, daal di yëngal. Léegi nag li ñuy def mooy fay gaz bi, daal di jël suñu tuuti fromage nag, gis nga ko noonu, daal di ko ciy sànni, yëngal. Comme que béchamel bi mi ngi tàng ba léegi, fromage bi dina seey, amul benn problème. Ñu daal di jàll ci fi ñuy monter. Am nañ suñu ay pomme de terre yoo xam dañ ko baxal, dagg ko ay rondelles, am suñu ay jën ak suñu ay crevettes. Li ñuy def mooy tibb ñaari kuddu béchamel, daal di ko ciy def. Gis nga ko noonu, yëngal ko, daal di jël suñu ay pomme de terre nag, commencé suñu montage, di ko monter ndànk-ndànk. Gis nga ko, ba mu daj ci fond bi, ñu daal di cay lal béchamel, daal di ko ciy tàcc tàccal moom tamit ba ruq-ruqaat yeeg pomme de terre yépp am. Ñu jël suñu mélange jën, crevette ak calamar, daal di ko ciy sotti. Gis nga ko, daal di koy tàcc tàccal moom tamit ba mu normal rek. Ñu daal di lal fromage, gis ngeen ko, jël suñu pomme de terre, commencé di koy tegaat, di koy wërale moule bi yépp ba mu daj kapp, ñu def ci digg bi. Gis nga ko noonu, daal di jël suñu béchamel tegaat ci kaw pomme de terre bi. Gis nga ko, daal di jël sama spatule nag, commencé di étaler sama béchamel ci kaw pomme de terre bi. Gis nga ko noonu, ruq-ruqaat yeeg fépp am, comme ça bu ko defee fépp ay am. Bu ko defee suñu kii bu duggee ci four bi, bu génnee day rafet, parce que égaliser nañu lépp ba mu rafet. Li ñuy def mooy daal di jël suñu fromage, daal di ko cay laal. Gis nga ko nii, comme que duma doyal fromage, ma dolliwaat ca lu yem. Bu mu ko defee ba mu daj nag, li ñuy def mooy jël suñu moule, fomp rebord yi ba mu set, parce que suñu moule moom la ñuy présenter suñu gratin, daal di koy dugal ci four bi. Mi ngi noonu, pare na. Ma leen koy présenter. J'espère que recette bi ma leen indil tey neex na leen. En tout cas daal recette bu neex la, bu familial, boo xamante ni bii tamit mën nga ko defar à l'avance, dugal ko sa frigo ba heure bu la neexee nga dugal ci four bi mu tàng rek, nga daal di teg. Lii lañ leen indiloon tey. Sama recette tey bi nag moom Aïcha Camara laa koy tibbal, madame Thiam ci Maroc, ndax moom dañ doon ànd di def ay duo gratin de poisson yu neex. Mi ngi noonu, bu leen fàtte aimer. Bu ngeen amee ay questions, ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. Merci d'avoir suivi, à la prochaine et bye bye.